Bonjour, nuyu nañ leen ci altine bi. Tey la lundi 20 septembre 2021, on est exactement 13h34 minutes. Ñu ngi fi fas yéene ànd ak yéen ba 14h. Miin ngeen heure bi, waa heure bu baax bi. Jaajëfal bu baax rédaction bu Télévision Futurs Médias, Chérif Dia mi leen doon dégtal xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Saa su jeexee altine ba alxames ñi ngi fi. Tey nag ñuy débuté semaine bi, surtout semaine bi nga xamante ni ñi ngi ci waajtaayu safar. Ñëpp a ngi ci xel yeeg xol yeeg yëpp a nga Touba fi mu ne. D'ailleurs équipe bu am solo la leen Télévision Futurs Médias wala Groupe Futurs Médias envoyé foofu ca Touba. Balaa ñoo ñëw ci suñu safar gi, ndaxte ñi ngi ci déjà 12e jour bi. Lii tàmmal miinan lañ leen ko depuis bi tàmbalee ñu fas yéene dëgmal safar gi. Équipe digitale bu Télévision Futurs Médias saa su ne da leen ni jàllale ay njàngatu ki nga xamante ne mooy ku tedd ki Xaadimu Rasuul Serigne Touba. Mu nekk lu am solo. D'ailleurs loolu la ñuy ubbee tey émission li xew ci biir internet bi. Nii lañ ko jàppoo ba 18 safar incha allah. Jaajëfal bu baax équipe digitale bu Télévision Futurs Médias, moom leen indil lu yees li nga xamante ni dinañu jariñ. Mais jaajëfal Groupe Futurs Médias comme ni mu ko baaxoo di defee saa su ne ci waajtaayu màggal gi. Gis ngeen équipe bu am solo bi nga xam ne déjà ña nga Touba depuis une semaine, ña nga fa. Yeneen équipe fas yéene leen dem daal di leen jàppale ci liggéey bi. Liggéey bu am solo fas yéene nañ ko def incha allah ci 18 safar gi, màggaluk Serigne Touba gi. Touba googu d'ailleurs ci la ñuy des, ndaxte ci week-end bi li buzz bi ak li gën a fës ci réseaux sociaux yeeg internet bi mooy inauguration wu hôpital Cheikhul Khadim Maam Borom Touba bi nga xam moom lañ ko duppee. D'ailleurs mu nekk hôpital bu am solo, nekk ci nouvelle génération, mën nañ ko duppee noonu comme ni ko président de la République waxee. D'ailleurs président de la République moo def inauguration bi, moom ànd ak ceeg délégation bu am solo ci teewaayu xalif général Serigne Mountakha mi nga xamante ni yàlla na fi yàgg te wér. Kii nga xamante ni mooy Serigne Bass Abdou Khadre, porte-parole waa kër Serigne Touba. Mu nekk lu am solo loo xam ni gis nañ ni image yi wër na àddina, waaye tamit vidéo bi nga xamante ni moom la ñu partagé, mu nekk vidéo officielle hôpital boobu nga xam ni dépensé nañ ci lu tolloog 36 milliards de francs CFA ci chiffres yi nga xam ni moom d'ailleurs tey la presse bi xëyee. Mu nekk lu am solo, waaye tamit internet bi ci réseaux sociaux yi, képp kuy kilifa saluer na liggéey bu am solo boobu nga xamante ni toujours ci ni ñuy waxee rek, yoonu Serigne Touba amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek. Gis ngeen tweet yi. D'ailleurs président Youssou Ndour def na ab tweet bu am solo boo xamante ni ci réseaux sociaux yi ñëpp ko partagé, rafetlu encore une fois liggéeyu bi nga xamante ni président Macky Sall def na ko fa, mais surtout ci ndigalu ki nga xamante ni mooy suñu kilifa yi foofu ca Touba. Mu nekk lu am solo. Def nañ buzz ci week-end bi de. Waaw, président de la République tam def na fa buzz di. Gis naa réseaux sociaux yi lii image am bi. D'ailleurs moom la ñu choisir muy suñu image du jour tey, comme ci internet bi. Ah waaw, gis nga ku nekk nga koy commentaire nu mu la neexee. Nii la internet parfois tamit dafay ànd ak yu relax yi, reetaan yi, fun yi. Couple présidentiel bi nga gis Tata Marème Faye Sall ànd ak président de la République Macky Sall, gis nga ko noonu mu koy defal gel. Waaw, xale yaa ngi koy commentaire nu ne. Waaw, parfois nag yooyu ak internet ñoo ànd. Pierre Da Silva, yow bépp commentaire boo ci wax rek dama koy jàllale nii en direct. Pierre Da Silva mi nga xamante ni internet yëpp moom lañ bëgg gis, ñëpp a ngi commentaire, ku nekk naan Pierre Da Silva kañ koy wan. Pierre Da Silva réalisateur connecté mi ngi ci ginnaaw, dina ñëw incha allah benn jour. Dañuy bàyyi ba anniversaire am ñu génne ko fii, ndaxte boobaa dañ koy jox ay lot yi nga xam ni suñu sponsor officiel Jili CSB ak yeneen ñi nga xam ne ñoo ànd ak émission bi, waa Orange leen jaajëfal. Fas yéene nañoo ànd ak ñoom ba émission bi jeex wala ci at mi yëpp. Jili di ko jaajëfal, mais surtout commentaire internet yi, ku nekk di commentaire, ku nekk naan ñu wan ñu Pierre Da Silva. Dañuy bàyyi ba jour anniversaire am, après dina ma wax kañ mooy anniversaire am, ñu daal di ci profito woo ko fii ñëpp gis ko. Pierre Da Silva di ko jaajëfal, di jaajëfal bu baax aussi, souhaiter joyeux anniversaire à Magui Coulibaly mi nga xam ne moo jiite équipe digitale bu Télévision Futurs Médias, di ko jaajëfal. Te tey léegi rek ñu ngi doon wax waxi anniversaire, ñu profité rek daal di koy souhaiter un joyeux anniversaire Magui.
Waaw, bu ñu nee Touba tamit, Talla Sylla, xam nga lii baaxoon na ko def ay at yu bare ngi ci ginnaaw mu koy def. Tàmbali na doxam gi jóge Thiès, fas yéene jubali Touba. Image yaa ngi noonu ngeen di gis, démb la ci dimanche bi. Moom it déjà gis naa ni internet yu bari dañu ci tagge, partagé ñu ne ñu Talla tàmbali na doxuk jëm ca màggal ga. Waaye xam nga màggal gi soreetul, fii ak dimanche la incha allah, le 26 septembre incha allah. Donc Talla moom tàmbali na, moom meeru Thiès bi nga xamante ni saa yu génnee def buzz, tàmbali na doxam gi nga xam ne day koy tàmbalee ca Thiès jëm Touba. Ku nekk ak moyens yi ngay demee, moom ñaari tànkam yi la wóolu, ñeneen ñi oto la ñuy jël, ñii saxaar, ñii beneen moyen, ñi nekk sénégalais yi nekk ci diaspora bi, ay avion yu ne la ñuy jël fas yéene teewee ji màggal gi. Tous les moyens sont bons, l'essentiel nga yegg Touba ci jàmm. Am na solo. Talla ci doxam googu, yàlla na ko yàlla yeggale Touba ci jàmm. Vidéo yi ak clip yi tàmbali na. Bii dañu njëkkee benn internet moo ñu ko taggee ca suba, mooy bi nga xamante ni mooy butigu laay tàmbali, tàmm na ko def moom it. Balaa ñoo ñëw ci Jaamaan Express, ñu démarré ak bitigu laay bi nga xamante ni gis naa ni soxal na internet yi ba acca.
La ñu bëgg kanaan ñu ma samoo ñu fay dëgg defar sac bi yére yi lem, mbégte mi amul fu muy yem. Bu ñu tegoo ci yoon bi di dem, sama xol bi day mel ni lem. Ila Touba murit, xol yaa ngi féex, sañsel lu baax, jot yiw tey xeeñ lu neex. Magal rek sax suñu xol, Serigne Touba moo ko ci jëmbat, jël avion, train, bus, Njaga Njaay, oto bu ndaw ñëmbat.
Mi ngi noonu, bitigu laay tàmm na son Youssou Ndour yi, moom tamit di ko jël di ci def lu am solo nii la, mais surtout am na talent, di ko jaajëfal ci gën a encouragé liggéey bi am na solo. Saa yu génnee mu def buzz ci réseaux sociaux yi. Am na beneen boo xam ne ndaw ñëpp a nga ko doon laaj, ñëpp di ko jaajëfal, jaajëfal murit yëpp, ñëpp ñoo xamante ni ay ndaw la ñu, ñëpp fas yéene jëf lu am solo wala yéene it tamit jëf lu am solo ci màggal gi. Yàlla na ci yàlla may ñu matale ko ci comme borom bés bi ni mu ko bëggee woon, Cheikhul Khadim, ñu yegg ci ci jàmm, màggal ko ci jàmm. Jaajëf. Gis nañu commentaire yi tamit, message yaa ngi jóge fu ne. Hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram. Mi ngi ñëw, live baa ngi ñëw tuuti rek, ñi ngi laajte, mais ñi ngi ñëw tuuti, dañu am tuuti jafe-jafe connexion fii, mais dina ñëw, dina yegg si léegi. Xam ngeen ni ñun en temps réel, gis ngeen déjà yenn commentaires yi ñi ngeen ñuy jaajëfalee, mag ñeeg kilifa yi nga xam ne ñu ngi suivre émission bi, baaxoo nañ ci li xew ci biir internet bi. Saa su ne foo jaar ñu ne ñu nit ñi ngi bàyyi xel émission bi. Wax nañ ko, émission bi c'est interactif, ñun ak yéen ñoo ko bokk. Lépp lu ñu fi jàllale rek, waaw, yu ci ëpp liy jàll ci réseaux sociaux yi la, internet bi ci bari, yéen a ñu koy partagé, yéen internautes yi, ak hashtag bi sunu net, Facebook, Twitter wala Instagram. Jaajëfal it, rappel la rek, miin nañ ko sax ñoom internautes yi, site d'information bu groupe Futurs Médias, IGFM, www.igfm.sn. Xam naa li ci gën a fees mooy match actuellement basket bi. Effectivement, Sénégal a ngay basket foofu ca Cameroun, ca Yaoundé, match bu am solo ci digganteem ak Égypte. Ci premier quart-temps bi moo jiitu 21-15. Xam naa ni fii ak émission bi di jeex ñu leen di jox résultat yi en temps réel. Moom équipe nationale du Sénégal nekk ci ñaareelu wutum ñaareelu victoire bi nga xam ne gannaaw ba mu premier match bi mu gagné Égypte, mu gagné Guinée, match bu am solo. Waaw, 39 25 pour le moment. Voilà, mi-temps 39 25 pour ñi nga xamante ni ñooy Lions yi ak ñoom ñi leen souhaiter bonne chance. Bu ñu gagné nag dañuy qualifier directement. Loolu nag mu nekk ci yoon bu am solo bi nga xamante ni ndaw Moustapha Gaye yi bëgg nañ ko jël. Wax nañ ko, seen objectif ñooy jiit nekk ci trois premiers ñuy jiitu ci Afrique. Loolu am na solo, pourquoi pas mën nañ mën a jël trophée bi. Ñii tamit di leen jaajëfal, suñu sponsor officiel yi, Jili CSB, ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi. Moom Jili, léegi sénégalais yi miin nañ ko, waa Touba yi yeeg partout, fépp foo xamante ni sénégalais ma nga fa, miin nañu léegi adresse su Jili CSB, ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi. Di ko jaajëfal tamit ci qualité gi, cadeau yi tamit bari na, ndaxte internet yi fu ne la ñuy messager nañu ci Jili lañ jógee. Saa ñu fa demee nañuy bàyyi xel émission li xew ci biir internet bi. Dafa dem ba image am dafa collé ak lii di émission bi. Jili di ko jaajëfal, ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi. Numéro téléphone am dina ñëw léegi, miin ngeen ko sax. Léegi am na yeneen i boutique yu nekk diggante fële ca Colobane ak yeneen. Lycée Berkeley yi tamit baaxoo na ngeen teel fa yóbbu seen ay doom, baax nañu, ndaxte lii formation de qualité la fii ci lycée bi nga xamante ni fi la ñuy former ndaw ñi ci sixième ba terminal, mais surtout bu ñu amee xarañte ci xarala yu yees yi, ndaxte mbirum formation robotique dañ ko fay def, ndax mbirum application web dañ ko fay jàngale ndaw ñi. Lycée baa ngi noonu, lycée Berkeley. Numéro téléphone bi miin ngeen ko, dina affiché wu léegi ci suufu écran bi, ngeen gën ko xam, mën ngeen ci woote téléphone, gën a laajte ay renseignement ngir yóbbu fa seen ay doom. Lycée de qualité la, gis nga ko, formation robotique yi ak caméra drone yeeg yi nga xamante ni xarala yu yees la, te xale yi bëgg nañ ko lool, fonk ko. 77 470 56 56, loolu am na solo.
Image cachée bi ñu fi bàyyi woon mi ngi noonu. Moustapha Guirassy, miin ngeen ko, nekk koo xamante ni voilà, kenn dootu ko présenté ci politique gu Sénégal, mais taxawaay bi nga xam ne mi ngi koy taxawaay ci mbirum développement réew mi, mbirum formation, ndaxte bari boolu tamit bokk na ci moom. Moom la ñu defoon image cachée bi. Ñi ko trouvé bari nañu, gis ngeen commentaire yi. Waaw, man dama yaakaar ne gars yi dafa am nu ñuy xoolee quoi, ndaxte parfois image boo yaakaar ne bii dafa jafe, gars yi duñ ko comprendre. Noonu la ko internet yi demee, teel a dem def ay recherches yi, daal di koy trouvé. Nii la di leen jaajëfal ci qualité gi ci émission bi. Kii moo nekkoon image cachée bi. Am na ñu ñu choisiroon nag bi passé, ne leen ñu dem ci jili, dinañ dem photo wu envoyé. Am na ñu ñu fi woowoon, dañ fi woo tey, peut-être tey wala suba balaa màggal gi. Dañuy joxe waale sax ay paasu màggal. Pierre Da Silva moo ko res, paasu màggal dañ ko fi jox. Commentaire leen, kër yi na bari, surtout tey suñu image du jour bi dinañ ci ñëwaat léegi. Kan moo nekk ci ginnaaw image bi? Hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram. Wax leen ñu kan moo nekk ci ginnaaw image bi. Xaw na saf nag, mais xool leen bu baax, ngeen def ay recherche. Waaw, lii tamit question bu ñu fi posé woon, benn internaute moo ñu ko posé. Réponse yi bari na pourtant. Ci week-end bi gis naa ñu ci naan ba ma amee 20 ans, ñii naan ba ma amee 19 ans. À quel âge avez-vous commencé à utiliser les réseaux sociaux? Sunu net na continuer leen ci commentaire, joxe ci seen xalaat. Waaw, pourquoi pas ñu jël ci meilleur commentaire ak pourquoi mu bàyyi woon ba at boobu doog a mën a am utiliser réseaux sociaux yi, lan la ci parents yi doon wax. Même parents yi bu ñu mënee intervenir, même vidéo boo leen ko defee ñu partager ko. Si pourtant mën a nekk, def leen vidéo sax ngeen envoyé ñu ko ak hashtag bii di sunu net. D'ailleurs mbirum vidéo boobu la ñuy des, ndaxte lii bokk na ci li gën a fës ci réseaux sociaux yi. Mënuñu ci wax, mënuñu wax émission bi tey ba jeexal te duñ ko ci boole, ndaxte depuis àjjuma mi ngi def buzz ci réseaux sociaux yi, mooy kii di Seydina Fall Bougazelli, nekkoon député. Vidéo bi nag, li ñu ciy njëkk a préciser mooy dañ ko indiwaat, ndaxte vidéo bu depuis boo xamante ni depuis 2019 la. Waaw, gis nga internet, li ñu naan rien ne s'efface. Parfois yenn affaires yi mën nga ko génnewaat, réactualiser ko, ñëpp yaakaar ne tey la wala démb la, ndaxte ñii ñi ko ñëkk a seetaan wala ñi ko ñëkk a gis dañu yaakaaroon ni vidéo bi lu récente la, maanaam lu yàggul dara la, ay ci semaines yi ñu génn la, te pourtant depuis 2019 la. Waaye ay wax juddu na ci yeneen ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci loxoy yoon, duñ ci ko bàyyi. Mais ñun tamit prétexte la pour ñun ci émission bi, saa su ne dañuy alerter, informer, mais surtout gën a ñaax nit ñi nga xamante ne fi mu ne nii jamono yi téléphone portable dafa yëngal jamono, yëngal na jamono, àddina wërngal këpp, ñëpp la jaaxal fi mu ne nii. Moo tax ñu def ci ab taxaw seetlu ci divulgation illicite de données à caractère personnel. Lan mooy loolu? Mais fi mu ne, est-ce que nit ki war nga ko filmer ba pare partager ko? Est-ce que nit ki moo amul ay droit wu nekk ci mbirum secret boppam wala loo xamante ne yëfam la, ay données personnelles am la? Moo tax ñu waxtaan ak kii nga xamante ni xam-xamam màcc na ci, di Assane Sy, di cyberjuriste. Moom tamit mu ñëwul indiwaatal ñu ci ay leeral, ndaxte saa su ne ñu nit dañuy répéter rek, waaye ñi yëpp ñu ngi ko fiy wax saa su ne ci émission bi ngir gën a alerter ñi nga xamante ni ñooy suivre émission li xew ci biir internet. Aci Assane.
Lan mooy divulgation illicite de données à caractère personnel? Mooy nga jël photo wu jàmbur, nga jël vidéo wu jàmbur, wala nga jël nataalu jàmbur, wasaare ko ci xarala yees yi te jaaroo fi nga xam ne foofu la yoon tracé pour nga jaar fa. Ñuy seetlu nag que ni suñum réew, jamono yi ñu nekk, génne vidéo bi mi ngi mel ni tulleeg màlle. Waaye bu ñu fàtte ne lépp lu jëm ci yoon ak lépp lu yoon ak lépp lu jëm ci wàllu yoon prévoir na ay daan yu méttee méttee métti ci ñi nga xam ne dañuy génne nataalu jàmbur yi wala dañuy génne vidéo jàmbur yi te jaarale woon ko fi nga xam ne foofu la yoon tracé pour ñu jaarale ko. Ci explication bu ndaw tey, par exemple, nit ki su nekkee en état d'arrestation wala bu defee infraction, waruñ ko filmer, waruñ jël photo, wala waruñu sax enregistrer discussion bi muy am, à condition que loolu war leen servir comme preuve. Te bu fekkee daf leen war a servir comme preuve, dañ ko war a garder, dañ ko war a réserver strictement qu'aux besoins de l'enquête. Beneen bi mooy kenn amul droit génne nataalu jàmbur, kenn amul droit génne vidéo jàmbur te tracé woo ko fi nga xam ne foofu la yoon wax ñu tracé. Boo ko defee, bu ñu demee ci loi 2016 29 du 8 novembre 2016, dafa am ñaari article yuy tenir en compte situation yooyu noonu. Bi ci njëkk mooy article 363 bis de la loi pénale de 2016. Boobu moom mooy wax ci divulgation illicite de données sans le consentement de la personne concernée, que mu nekk photo, que mu nekk vidéo, wala sax des discussions à titre privé. Yoon mi ngi fay prévoir ay sanctions yu nga xam ne mun na dem ci 1 an ba 5 ans de prison ferme, mun na tamit dem ci alamaan yu toll ci 500 000 ba 5 millions de francs CFA. Beneen bi mooy ñi nga xam ne dañuy enregistrer photo yi wala dañuy jël vidéo yi di ko Envoyé ñeneen ñi nga xam ne amuñu woon qualité jot image yooyu noonu wala vidéo yooyu noonu tamit, ñooñu bu ñu demee ci article 431 27 de la loi pénale de 2016, yoon mi ngi fay artu, maanaam di fa waaj ay daan yoo nga xam ne nii mun na dem ci 1 an ba 7 ans, benn at jàpp 7 at, mais tamit mun nañ leen alamaan alamaan bu toll ci 500 000, xaaju million ba 10 millions de francs.
Am na solo ci surtout daan yooyu nga xam ni yoon teg na ko fi ngir parfois nga génne vidéo yoo xam ni boroom amu ci ndogal wala laaj wala sant la ko, mais surtout fi jamono toll nga xamante ni mbirum partage vidéo yi ak envoyé vidéo yi parfois mën na yëngal réew, yëngal àddina. D'ailleurs tey temps yi yëpp information yi wér yi nga xamante ni moo lëmbee Sénégal ci mbirum vidéo yooyu la sosoo. Toujours xarala yu yees yi toujours moo tax du ñu jóg ci di leen informer, alerter leen, mais surtout sensibiliser leen. Lii ab application la, xam naa ne suba dinañ ci ñëw gën ko yaatal, boo xamante ni boo ko defee sa téléphone, fépp foo xamante ne foo dugg la fu ay caméra yoo xamante ni yu wóoru yi nekk, boo xam ne fi ñuy filmer waate la, day sonné alerte. Lu am solo la, mën ngeen ko jël déjà def seen capture, baax na, ndaxte fi jamono toll la, internet day évoluer nag ak application lay xarala yi, dina nekk loo xamante ni dina leen soxal. Suba dinañ ci ñëw mu gën a yaatu. Waaw, réalisateur connecté, ñu def ndànk rek. Waaw, au calme, voilà, merci beaucoup. Internet yi la ñoo ne Pierre Da Silva, gars yi lay tagg rek nga commencé dem ak doole, ndànk rek. Voilà, dañuy fàttali ko effectivement kii di Samba Diabaré Samb mi nga xamante ni bis ni tey, d'ailleurs 20 septembre 2019 la génnoon àddina, nekkoon koo xamante ni ku màgg la ci mbirum aar, yor xalam gi nga xamante ni aussi àddina wërngal këpp, ñëpp témoigné nañ ko wala nanguloon nañ ko li nga xam ne mënoon na ko ci jaar-jaaram diggante Daniel Sorano ak surtout parcours am, ay duo yu am solo yi nga xam ne def na ko. Moom bis ni tey la génnoon àddina, moom Samba Diabaré Samb, 20 septembre 2019 la. D'ailleurs am nañ benn extrait boo xam ne mën nañ leen ko dégtal ca.
Ne ku gis dee baaba ak malaan menk lay gënee moroom yile nga dee cal saala nga dee paas baaba nga dee ca ñaamina gén duge cengal mboxu joojo ma ca ndeendee la ca mbaal farsaane nguy ma jigéen ak cee nguy ma jigéen ak baggante nguy ma jigéen. Wuy jaalo, wuy jaalo la dema yili borom dëlooñ
Mi ngi noonu, Samba Diabaré Samb, ñu ko génnu àddinaam bis ni tey la woon 20 septembre 2019. Commentaire yi bari na, hashtag yi gis nañ ko Facebook, Twitter, Instagram ba ci YouTube live bi. Gis naa ni même bu émission bi jeexee, internet yi dañuy dem ci YouTube bi commentaire, bàyyil ñu message ci émission bi. Jaajëfal nañ leen yéen ñëpp, ndaxte lépp loo xamante ne ay message la, commentaire, ñi ngi koy am ak équipe digitale bi ci ginnaaw. Jaajëfal ñoom Adja Gueye, madame Gueye, Adja Gueye Gueye ak ñoom Marie Magui mi nga xamante ni moo jiite service digital bu télévision Futurs Médias. Am na benn vidéo bu am solo boo xamante ni tamit def na buzz ci réseaux sociaux yi. Am na benn internet bu ma ko alerté léegi, mais comme que Pierre Da Silva dafa connecté, moom boo ko envoyé vite fait na connexion bi leer rek, wan ñu vidéo Jaraaf Wakaam bi nga xamante ni gis nañ ni def na buzz ci réseaux sociaux yi. Acca.
Mais yaa ngi jël mbaax mi ah.
Yàgg na wala jaraaf ji. Mais lii jaraaf la wala lan la ministre nga léegi?
Bu fekkoonte ne jaraaf yi dañuy mel ne waaw, xam nga bu fekkoonte ne jaraaf yi nii ñuy sàppe.
C'est saay, mais ana téere yi, téere yi ana moom?
Non, téere yi tey repos.
Boobu de 13h10 a jotoon, il est exactement 13h54. Moom jaraafu Wakaam bi nga xamante ne vraiment suñu mbégte la, ndaxte vidéo am day wër statut WhatsApp yi, Facebook, Twitter wala Instagram, day reetaan loo ñu bari, mais fun, joie de vivre bi mu àndal, yàlla yàlla guddal fanam, ndaxte vraiment bii dafa changé look quoi, def style. Dégg nga fin bi lu mu wax, nee na ñu ne ko ana téere yi, mu ne dafa jël pause, dafa def break. Baax na ci. Pierre Da Silva, réalisateur connecté, ñun it tamit dañuy sensibiliser, alerter, informer, ndaxte parfois am na ay page Facebook yu am solo, luttons contre l'indiscipline des Sénégalais, am na ci yeneen page yoo xamante ne yu ni mel la ñuy def. Lii ab message la boo xamante ni ñi ko jëlee ci page Facebook Action Citoyenne yi nga xamante ni parfois sénégalais yi dañ ko ciy partagé. Am na solo. Ma nga xewee woon ca Koppe, wetu boulangerie Koppe, loolu la ñu wax, commune bu bijouterie. Gis nga ko noonu, benn ab dal moo daanu ci benn oto.
Image baa ngi nii, ñi ngi doon contacter autorités yi, ñi nga xamante ni ñoo ko war a gérer. Amoon nañu jafe-jafe pour jot leen. Ñoom it ab alerte la pour bu ñu ko jotee, bu fekkee ba tey defaraguñ ko, bu fekkee defar nañ ko, vidéo yaa ngi fi, mën ngeen a poster, ndaxte jël na temps, démb la woon, peut-être démb, diggante démb ak tey mën na évoluer. Waaye tamit baaxoo nañu, ndaxte ñu nit ci émission bi yu ni mel dañ ko ci partagé ngir gën a arrêté. Heureusement mu dal ci ab oto rek, mënoon na dal ci nit wala ñeneen. Action citoyenne tamit ci émission bi la bokk. Lépp loo xam ne da ngeen koy def ci seen koñ yi, muy set setal, loo xam ne ay action yu am solo la ngir inspirer ñeneen ñi, muy ci région yi, quartier yu gën a sori, fépp nag ci Sénégal, envoyé leen ñu ko, hashtag bi sunu net, muy Facebook, Twitter wala Instagram. Ñu nit dañ koy partagé en temps réel, amul benn problème, jafe-jafe, dañuy koy partagé bu baax a baax a baax. Même tamit loo leen amee, loo leen xamante ni ci seen quartier yi la, loo leen mën a sensibiliser wala loo leen mën a alerter yenn autorités yi bu ñu ko gisuleeg yooyu, baaxoo nañu ngeen partagé ko, ñu nit ñu jàllale ko. Waaw, lii waa Géejawaay la, ku nekk ngi jéem a góorgóorlu fi mu ne nii ak nawet beeg situation yi ni ñu mel ci yenn koñ yi. Gars yi xaaratuñu benn autorité, association la ñuy organiser ngir gën a mën a defar seen gox. Bari na ci ñi nga xamante ne ci seen ay gox ñi ngi ci di góorgóorlu bu baax. Lii ay talent la. Ci noonu sax d'ailleurs ci la ñuy profité daal di leen di tàggu. Vidéo bii lañ leen di tegal, daal di leen fiy jaaree tàggu ba suba ci beneen numéro. Ñi ngi fi ba jeudi incha allah. Entre temps waajtaayu màggal gi, muy TikTok, Facebook, réseaux sociaux yi, lépp loo xamante ni yóbbalu màggal la. Ak déjà ñu ñuy envoyé naan ñu dañuy joxe paasu màggal. Am na ñoo xam ne dañu bëgg yóbbalu màggal, ñoom Coro Mbaar, Coro Njaay, Coro Mbaar Njaay nee na dafa bëgg yóbbalu màggal. Donc am na ci ñoo xamante ni ñoom ñi ngi jox pour ñu jox téléspectateurs yi ak internautes yi. Ñun moom suñuy cadeau lañ fi yor ak CSB jili yii ba màggal gi, ba fii ba màggal gi, ba après màggal dañuy joxe rek Ila Touba incha allah. Jaajëfal nañ leen, jox leen dig daje ba suba incha allah ci beneen numéro li xew ci biir internet bi. Entre temps ñu jeexale na ak vidéo bii nga xamante ne actuellement gis nañ ni ci réseaux sociaux yi mi ngi def buzz.